Rakk Momo Mbaye.
Kuy Rakki Momo Mbaye? Bokkuma ci Rakki Momo Mbaye de.
Man Maay Rakki Momo Mbaye. Nga ne ala Mbaye ngi nii.
Léegi Sénégal gépp Rakki Momo Mbaye la, yow seetlu nga loolu?
Man magu Momo Mbaye laa mag.
Ah, man Sénégal jaaxal nañ ma, mën nañu xewal.
Bëgg tendance ñoom.
Góor ak jigéen ñëpp Rakki Momo Mbaye.
Ñàkk fayda yooyu rek leen neex nag.
Waaw, loolu doo nga fiy dem nag Sénégal, loolu doo nga fiy dem nag.
Waaw, allo. Kooku kii wa ngi jooy.
Lu muy jooy?
Turba, allo. Dafa ndànk, yaa ngi xët li ngay wax, dégguma ko.
Ku lay woo?
Mu ni Njéeme. Tur bi am na lu ma jox Njéeme, lu mu wax ci Njéeme moom luy nii.
Njéeme.
Waay, local ba mooy vocal bi yëpp yaa yow Njéeme yaa yee jooy, allo, waaw.
Man a yaay Njéeme.
Waaw Njéeme, yow baa sa yaay jegewu la, yow sa yaay li muy yor ci téléphone moo ëpp de. Waaw, noppil noppil.
Mu ni lu ko metti, mu ni lu ko metti.
Dama waaw, sénégalais yi, waaw, heurté nañ la dal, waaw. Ah Njéeme, yow it ko la ma doon laaj.
Moo def li tax ñu koy heurté.
Waaw, loolu dinañ ci wax tey. Loolu ay métti na ndeysaan, métti na.
Njéeme amul lu mu wax coupé.
Waaye waa ji nag daa njëkk a laaj rek. Yow gis nga photo yi la wan ni mooy Njéeme.
Bon, ma dem Instagram ba xool fa rek.
Waa ji daa njëkk a laaj rek.
Leen de xamal naa la ko.
Daa njëkk a laaj rek.
Waa ji ca kaw la laaj de, waaye Njéeme, elle est autant weeneuse que tâteuse.
Loolu neexul, xamul ma neex man.
Lan moo la neex yow?
Man la yaayu Njéeme. Waaw, merci.
Mère bi nag am na sang-froid de. Man ni mu ko répondre moom damaa jaaxal.
Leen de xam naa ko.
Waaw.
Mooy message de bu yow ku yebu dëgg boo envoyé ci message.
Waaw.
Jéem a au moins appel vidéo. Am na yenn yoo war a wax quoi.
Waaye dañoo faaleeti loolu yow keroog laa dox Keroog maa ngi dox ci guddi gi laa la wax.
Xam nga kuy téye téléphone bi.
Fekk Man damaa tourné ci jàddu koñ bi ci lëndëm gi de, fekk ñaari nit ñu mel ni kenn.
Député.
Ma ne mooy yéen lii lu mu doon, ma yoot ñëw fekk waaja nekk ca dëndu ndaw sa naan lëx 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 nii nii.
Mel ni ko am lu muy seet, mel ni ko am lu mu fa réeral.
Ko am lu mu fa réeral, lëx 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 lëx, mel ni ko yor cornique voiture wala tensiomètre yu njëkk ya nii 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 nii. Ma ne ko yow li ngay def lu mu doon? Mu ne ma caméra cachée. Ma ne ko nii ngeen di caméra cachée.
Waa jooju man la woon di.
Nga ni?
Jooju de.
Man kay ni ma ko gisee ci la tamit xamee ma ko, waaye gis naa ko muy yolox, gis naa ko muy yolox yolox, waaye yaa di kàccoor, yaa bon.
Yow yaa ngi Yow Njéeme maa ko doon kii di. Waaye nag lenn daal xam naa ko ci moom mooy tamit sénégalais yi.
Waaw.
Surtout jeunes yi.
Waaw.
Nañuy xoolaat li ñuy def quoi.
Non, vraiment jaar.
Parce que yow xamoo ko yor téléphone bi. Yow yaa ngi wax ak sa gel nu mu la neexee, bu dee sa gel la xaw ma lan lañ Même bu dee ay tooñ la, même bu dee ay tooñ la, man sama genre noonu lañ mel, lu ne la ñuy wax.
Bind ko sax léegi.
Waaye man moom bala maa wax moom au moins dinaa xool ba xam, parce que téléphone xamoo kan moo ko yor chaque instant.
Daal nañ def attention, li ñu leen di wax naan nañ def attention.
Waaw, parce que
Nekkul lu nekk lañ mën a génnee ci réseaux sociaux yi, lu nekk lañ mën a génnee ci médias yi quoi. Parce que tamit mën na yàq deru nit tamit.
Neexul.
Voilà.
Neexul. En tout cas, pour conclure, ce sont ces choses, ce genre de choses là qui doivent être réinitialisées par les faits sociaux du monde entier et de la population internationalement réunie du concret national.
Waaw. Par le préalable de la justice auprès des océans et au milieu de la société internationale et de fraternité des mesures barrières et de la situation. Merci de votre compréhension.